Léegi lan moo tax Ousmane Sonko tey buy romb sama oto du romb?
Dañ koy xàllal.
Mais lu tax laa lu tax?
Parce que premier ministre la.
Parce que premier ministre la.
Bu doon Ousmane Sonko simple du demee noonu.
Dinaa baare otoom nag.
Lu tax?
Su respecté wul Assemblée nationale bi, moom dootul génn.
Waaw.
Moom dootul génn. Man dinaa baare otoom, baare oto Diomaye. Parce que lu tax man may wàcc tali bi? Parce que règlement la. Nga ne règlement bi du ma ko respecté, constitution du ma ko respecté, man du ma la respecté.
Waaw.
Dinaa la wax lu ma neex. Ma xool ku si mun dara. Lenn rek nga mun def: làq ma jant bi. Boo ma làqee jant bi, yow doxul ba sañ la làq jant bi.
Dootu ko defati.
Dégg nga wax ju baax. Loolu rek nga fi mun def. Beneen bi mooy nga rey ma, ma dem tëdd, mu jeex, repos éternel, dootuma amati stress. Parce que mënuñoo xeex ak Ablaye Wade, xeex ak Abdou Diouf, xeex ak Macky Sall, benn boy ñëw taxaw fii jël république bi yëpp salfaañee ko, ñuy taxaw di ko seetaan. Au nom de quoi? Moom mooy kan? Le 23 juin mu ngoon këram wala dafa demoon.
Teg leen.
Te comme man maa ne damay baare oto, dinaa baare oto. Waaye nag yéen su may baare oto, man du ma ko xaar Colobane, da dul yegg si Colobane.
Doo ko may fu mu yàqee.
Waaye mais dama ne yow tamit, est-ce que ñii muus nañ?
Waaw, wax bu wéree rek noppi ko.
Waaw, mais dama ne Dama ne non, doo xaar mu yegg si Colobane, kon baare woo ko.
war a wér. May nga ko prox ndool.
Déggoo lu ma wax? Man ba su ma décidé ni du yegg fi mu jëm, du fa yegg. Lu leer laa leen wax. Yaa ngi dégg wax? Wax bu yegg nag dof yee ko moom. Dégg nga ci baax, du ma ko def. Xoolal, lu leer laa leen wax, damay repréciser sama pensée, jox leen information bi ngeen xam ko. Bés bu may baare oto Ousmane Sonko, dégg nga ci baax, yéen du ngeen ko yëg.
Dañuy toog rek dégg ne baar na.
Waaye ma ne du ngeen ko yëg te du ngeen xam kañ la.
Te jàpp nga ne boobaa yaa nekk si dëgg.
Waaye nañ bañ sa yegg.
Mais duggagul en vigueur comme lu ñi di wax naan ay nee na da koy baare.
Waa kañ.
Na ñëw baare ko, lu tax ñëwul?
Man kenn du ma jàppal dat, man Doudou Coulibaly, kenn du ma jàppal dat. Man maa koy def. Na bañ a respecté assemblée bi. Loolu rek laa ko wax.
Donc.
Un homme, chaque jour il faut travailler pour être, ni ñu koy waxatee sax, ku lim juum, waaw.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Di leen wax ni maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke, di sëtu Sëriñ Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek Yàlla mooy na ko si tawfeex bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ku ci am jafe-jafe da ngay jokkoo ak sëñ Moustapha Mbacke, mais day ñaan tamit, day li si xaar. Gars yi, pa bii nii, ku am numéro am wala nga xam ay mbokkam, na nga ko teel a woo nga waxtaan ak moom, parce que dama yaakaar daa doyal ci ak dundam, bëgg a xaru, bëgg jaarale ko ci état bi nag. Man loolu laa foog, parce que nag père, ku la xool xam ne sa wér-gu-yaram demeewul noonu, ku la dóor ay lacrymogène, boo moytul say mbokk dinañ la ñàkk. Tee ngaa dugg ci loo man père, tee ngaa sóor combat boo xam ne boo ko sóoroo di nga ci am ndam. Xam nga fekk oto président buy dem wala fekk oto premier ministre buy dem, nga ne danga koy baare. Wax dëgg Yàlla nag père nag, père bu dee da ngaa doyal nga wax ko say mbokk, bu dee da ngaa doyal, àdduna bi fra des na de, xaj nga fi de. Waaw, mën ngaa dund ba si kanam. Wax dëgg Yàlla dama xamul lu la naqari nag ba nga bëgg a jël yenn risques yi, mais même bu dee da ngaa am lu la naqari ci premier ministre bi, bul xaru. Gars yi fi mu toll nii, kooku nekkatul Ousmane Sonko bi ñu doon toj ay vitre otom de, déedéet. Instant bi buy dem, police ay topp ci ginnaawam, gendarmerie, BIP, GIGN, ñi ko doon toroxal démb ñoom ñoo koy accompagner instant bi di ko sécurité. Kon nag bàyyi ba nga bàyyi si xel bu baax a baax a baax, te ñooñu yaa gën a xam ne lacrymogène yi nga xam ne moom la kii jëndoon, nu mu tuddati, Macky, bàyyi ko fi, desit baa ngi fi ba léegi, ndax Macky dafa ëppal lim jëndoon daa bari. Waaw, damay bañ nag nga ñam ci, te xam naa ne mënoo koo dékku, mag nga, sa âge sori na, te ku la xool yow ni ngay waxee xam ne genre nit yooyu noonu nga, yow am na lu manqué ci yow. Ku la dóorum lacrymogène, damay ragal nga am foo def foo kii. Waaw père, bul tay la sa life.
Fan yii yëpp nag maa lay gis ngay xataraayu. Fan yëpp yaa ngi xataraayu, nee nga di nga baare oto premier ministre, di nga baare oto président de la République. Yaa ngi xataraayu rek. Père, da ngay génn nga def ko nag mu gaaw. Ah, instant yaa yàqamte de. Te xam nga Sen TV dañ leen di wooyee dof yi, kër dof yi, mais ñii moom, man ñi xaw ma nan lañ leen war a xalaat naa xalaat xalaat ba sonn, mais ñii, parce que bu ñëwee dee ay dof, ñii xaw ma lan lañ war a doon. Ñii dañoo romb ay dof. Mooy télé femme bu jigéen boobu, non, xaw ma, non, kooku vraiment, kooku télé bi waxuma la ay dof, mais ñooñu leneen lañ. Père nee na day baare auto premier ministre, day baare auto président de la République. Ah, demal, yàlla na si Yàlla defal jàmm rek. Waaw, en tout cas ñun moom ñu ngi toog di xaar. Waaw, na nga fexe ba na nga góorgóorlu, na nga góorgóorlu nag ba sàmmanteeg say kàddu. Na nga fexe ba baare auto premier ministre, na nga baare auto président de la République. Waaw, yow góorgóorlu ci loolu bu baax a baax. Yàlla dina la si jàppale bu soobee Yàlla. Yow après ngay comprendre sax.
Maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk ak turam ak santam. Maa ngi ñëw di leen woo en tant que coordonnateur du collège des délégués de la RTS. Maa ngi woo agent RTS yëpp ñu mobiliser wu demain, incha Allah, mardi. Demain mardi, incha Allah, mobilisation exceptionnelle pour faire face aux mesures arbitraires yi nga xam ne le directeur général Pape Alé Niang mi koy jël ci RTS. Yéen contractuels yi, yéen ñi nga xam ne yéenay décisionnaires yi, yéen ñi nga xam ne yéenay prestataires yi, bu kenn des, na ñëpp génn si. On va lui barrer la route, incha Allah, ce mardi 2 juillet, ndax mënuñu toog di continuer. Mu ne day wàññi salaire yi. Déjà wax na direction bi nga xam ne mooy ressources humaines mu changé li nga xam ne mooy bulletin de salaire yi. Mënuñu toog 100 000 francs yi nga xam ne mooy avance Tabaski mu dagg ko. Mënuñu toog mu coupé ay lignes téléphoniques. Mënuñu toog mu jël ay contractuels yu def 2 ans, waroon leen recruter ñëpp, mu dàq leen. Ay techniciens, ay caméraman, ay journalistes, ay agent administratif, ñëpp mu dàq leen en moins de 2 mois. Mënuñu toog mu jël ay prestataires yoo xam ne 300 000 lañ doon fay, yóbbu leen ay 100 000 francs. Mënuñu continuer di toog Pape Alé Niang di continuer di yàq kër gi. Kër gi suñu kër la, ñun agent RTS. Nañu mobiliser wu, on va lui faire face, on va lui montrer qu'on n'est pas d'accord avec ces mesures impopulaires. Mosu leen gis ci benn réew boo xam ne nit day fayu salaire 2 mois, 3 mois de suite, après un DG vient pour remettre en cause ses bulletins de salaire, naan yóbbu leen ko ministère des Finances, ñu changer salaire, on va les faire reculer. Pendant ce temps yow.
Gars yi, système bi daanoogul de, système baa ngi fi ba léegi. C'est tët père, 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 lii yëpp jaru ko woon nag vraiment. Wax dëgg Yàlla, yow man daal jaaxle naa ci Sénégal daal. Waaw, xale yi bëgg a baax, mag ñi ne du ci dal. Ñenn ci mag ñi sax laa wax, du ma ne mag yëpp, mais am na mag yoo xam ne vraiment maay tuub. Yow père Racine Talla bi mu fay nekk di jëf ay jëfam, di salfaañe alalu réew mi, di jëfee nu ko neexee, ku fa ne Macky sa kanam gi suufa ngi ci, mu yóbbu la frigo, di jàpp ay journaliste, ay animateurs yoo xam ne yu man seen liggéey, mu di leen yóbbu ay frigo. Boobu foo nekkoon? Lan moo taxoon dajaloo leen nga génn? Même bu dee yow defuñu la ko, mais solidarité, parce que yéen yéen a bokk seen groupe, nee ngeen yéen a moom télé bi, yéen ñi fay liggéey, d'accord. Mais bu fekkee dañuy néewal doole seen benn kii, seen benn collègue, ngeen toog jàpp seen njàmbur. Yéen tamit ëllëg bu dee dañoo néewal, dañ leen di néewal doole, ñeneen ñi dañuy toog jàpp seen njàmbur rek. Ah, parce que démb dañ doon néewal ay doole ay doomu jàmbur foofu ci télé bi. Père, musuma laa gis nga kaas, musuma laa gis nga ñaxtu, musuma laa gis nga dégg nga yëkkati sa kàddu wax dara ci nguuru Macky Sall. Te ku nekk xam ne ne dañ doon salfaañe di def lu leen saf, musoo taxaw nga kaas. Tey président Bassirou Diomaye Faye ñëw na jël Pape Alé Niang teg ko fa. Ah, Pape Alé Niang daal moom moo ñaaw bàjjan daal, moom ngeen ñeme daal, moom ngeen ñeme di génn ngeen ne da ngeen di baara route yi. Ah waaw, baax na, am ngeen ci droit de. Ku nekk daal boo amee loolu naqari, am nga droit manifester wu, waaw. Mais damaa xam ne daal vraiment yaa ay jafe-jafe yàgg naa am RTS moom te waxoo leen ci. Te Pape Alé Niang, ku ko xam-xam ni jub jubal jubanti moo ko fa indi, waaw. Bu dee jub jubal jubanti bi nag daa am ñu muy déranger, waaw, mooy système bi rek. Système bi moom fu mu nekk, waaw, buñ doxalee tuuti day feeñ. Waaw, ñi nga xam ne ñoom doxalinu état bi arrangé wu leen te ñu nekk foofu ci biir télé ba moom, bu soobee Yàlla léegi ñu dem kër dof yi moom. Waaw, kër dof yi moom ci kanam tuuti léegi mu amaat yeneen gan yu bees. Lan moo tax ba Pape Alé Niang du dàq ñooñu? Lu tax?
Racine Talla, yow gis ngeen ko bi muy waaj a dem, lan la def? Dem di def ay recrutement yu kenn comprendre, di recruter, di recruter, di n'importe quoi. Lépp lu mu ci jublu woon moom mooy salfaañe ak saboté, comme Macky Sall ni mu doon def avant muy dem, di signer ay décret yoo xam ne yoonam nekku si. Tey jii ki nga xam ne mooy Racine Talla, avant mu fay jógee, noonu la doon def, di recruter ñoo xam ne sa waay lu mu ci jublu mooy jaxase ak lu mel nii, loolu la si jublu woon. Léegi nag tey mu ñëw xoolaat ñooñu nga xam ne jël nañ leen te seen jëlin jaarul si yoon, am ci ñoo xam ne dañ leen fay ñu tëdd seen i kër di nelaw, muy annuler seen i contrat, nga ñëw taxaw ne du si dal père. Ah, Yàlla baax na. Pape Alé Niang moom wóolu naa ko moom, bu soobee Yàlla moom xam naa ne li mu war a def dina ko def. Mbedd maa ngi noonu nag, waaye lu ma leen di yóbbante mooy lacrymogène yi Macky Sall jëndoon mu ngi fi, des na ba léegi, bàyyi leen ci xel. Te police yii fi nekk, Macky Sall am na ñu bari ñum recruté woon, jàngal leen ni ñuy sànnee ay lacrymogène, te ñooñu ñu ngi fi ba léegi. Ah, ay mag ngeen nag, ni comme ni ma ko waxee woon Pape noonu daal koy waxaate, ay mag ngeen. Mag day moytu di noyyi lacrymogène, wóorul. Mag dafa fragile, moytu leen lacrymogène yi père. Ah waa baax na, tali baa ngi noonu, boo leen paree ngeen wàcc ngeen baare ko.
Te nga jox hélas ngir Yàlla, joxal hélas ngir Yàlla. Hélas, hélas, su ma waxee jox ko, bu la joxu dee jooy, dimbali ma nga jël.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi Sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giiñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko ak néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaan ko Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.